Ci suba ci tribunal bu Dakar, daanaka rek doon nañu lijjanti mbiru Moustapha Diakhaté ak Bassirou Fofana bi nga xam ne renvoyé nañ ko ba sonn ndax grève bi nga xamante ne ni travailleur de la justice yi ñu ngi ko doon def boobu ba tey. Waaye tey jii nag mujj nañu xam seenub sort, ndaxte kii di Moustapha Diakhaté moom dañ ko daal di condamné 2 mois de prison dont 15 jours ferme, 15 fan yu mu ci war a tëdd. Bu dee nag kii di Bachir Fofana, 2 mois avec sursis lañ ko daal di def. Mu mel ni nag ñoom ñaar ñëpp bàyyi nañ leen ñu ñibbi seeni kër, waaye décision bi wàcc na ci ñoom ndax liñ leen doon toppee. Seen avocat bi di maître El Hadj Diouf nag, ginnaaw bi mbiri jeexee, am na ay kàddu yoo xam ne yëkkati na ko. Ñu ànd ak El Hadj Modou Diouf déglu ko.
Yoon ñu mel ne ay otage boo ñu téye, napp leen, dugal leen bërëb ba ñu leen génne. C'est inacceptable. Mooy jaay doole moo fi am. Téye nit, atte ko, mu wax li muy wax ba pare, nga téyewaat ko weer te doo ko wax lan lañ la teg. Loolu masul am ci réew mi. Même bu grève amee, mën nañ koo vider. Dañoo lànk bañ téye leen fa, téye leen fa, téye leen fa. Ci booba noonu ñu ngi atte ñeneen di leen jox seen verdict. Loolu mooy discrimination, mooy bañ a yemale, parce que ay politiciens lañ, parce que ay chroniqueurs lañ, parce que dañuy déranger. Ñu ne non, da ngeen toog prison ndax greffier yi dañoo grève. Loolu lay la boo xam ne ñun mënuñu koo nangu, ndax ci booba noonu ñu doon atte ñeneen di leen wax ne tëj nañu nangam, bàyyi nañu nangam. Kon lii lu muy nuru, téye ay jàmbur ndax dañuy déranger. Loolu nag ñun ñu ngi koy jooytu bu baax, ndax bu tëddee Moustapha Diakhaté 15 fan, téye ko lépp weer, ni ko léegi bàyyi nañ la ci liñ ne woon yow da ngaa jël, da ngaa tooñ koo xam ni dafa mbubboo deru président de la République. Président da ko jox cër ci lim am ci gëddëm. Loolu amul. Kii nag vraiment ñun dañu sonn ci loolu. Chaque jour ñu ne wey dañoo topp koo xam ni dafa dal ci koo xam ni moom it daanaka président da ko jox yelleefam. Ma ne loolu ñu ngi défier parquet bi. Président ñëwee ba léegi dañu woon yenn décision la jël, summeeku, bàyyi ay cëram, ay mën-mënam, ay li ko ay yelleefam, jox ko beneen nit. Dañ nañ ñu ko wax ban décret la, parce que il faut que mu kooku président jox ko li nga xam ne mooy liñ ko féetalee. Foofu nag defe naa ne dañuy juum, parquet day juum rek, ndax yoon yoon relaxé rek. Tribunal bi ñoom bu ñëwee ñu ne li amul, nañ bàyyi di jàpp nit ñi ci loo xam ne amul. Ça c'est pas possible. Ma ne parquet da bàyyi di jàpp nit ñi naan dañoo tooñ koo xam ne dafa mbubboo am doole président wala cëru président. Loolu amul Sénégal ba léegi. Nañ dem xoolaat texte yi. Boo heure bu ñëwee fii rek relax. Moo tax Moustapha Diakhaté bàyyi dañ ko ci loolu, ndax lu amul délit bu amul kenn du la ci tëj. Bi ci des ñu ne dafa tooñ président 15 jours, waaye benn tur boo wax français la, saagawul kenn. 15 jours di leen def appel. Lii dafa amul xorom. Lii ay justice kenn du ko caaxaanee. Da ngay rey nit, ngay jaay drogue, nga violé, nga sàcc, nga escroqué, nga tooñ nit, dama loxo nit, nga tooñ daal, ñu tëj la. Waaye ay yaa wax lii, wax bii lii la, ñu ku nekk di werante, ñu demal kaso kaso.
Jërëjëf El Hadji Modou Diouf Top, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Di fàttali ne rek moom Moustapha Diakhaté liñ ko doon toppee bokk na ci offense au chef de l'État. Kii di nag Bachir Fofana moom nag diffusion de fausses nouvelles moom lañ ko doon toppee. Loolu waral loon boobu ba tey ñu ngi woon ci kaso bi ndax grève yeeg yi ni mel. Tey jii nag Omar, def nañ leen seen soro yi. Tey itam kii di Bachir Fofana sursis la nekk. Ñoom ñaar ñëpp nag delluwaat nañ ci seen biiri kër.
Waaw, delluwaat nañ seen biir kër, mais ñu war ci jàngee ni tooñ baaxul. Waaw, liñ defoon ba dugg kaso, ñu maytu buñ génnee bañ ko defaat, surtout boo nekkee sursis, parce que boo nekkee sursis, sursis bu jeexul am na looy def, dañuy boole sursis ba ak lépp téye ci kaso bi, te kenn yéenewu leen ko. Naam, bu dee ni li ñuy wax wute na sax ak ni ñenn ñi bëggee, mais loolu démocratie la. Bu dee Moustapha Diakhaté tamit la même chose, mu xam ne mag la rek, mu xam ne mën na wax ci penc mi, ndaxte bari na ñuy wax ci penc mi te kenn woowu leen. Kon daa am lu ñu war a wax ci penc mi ak lu ñu war a bàyyi. Bu la neexee nag nga ni ànduma ak diw, la ñuy doxalee ànduma ci, gisuma lii, gisuma lee. Yooyu moom mook àddina moo ànd. Xam ne keroog dama déglu ku mel ne Fou Malade, mu ne liberté yi d'expression, wax juréy jëm wax ci réew mu liberté d'expression am rek la ko nit mën a waxee ci plateau ba jug te kenn jàpp ko. Wax ci Fou Malade waxoon mooy wane ni liberté d'expression am na Sénégal. Maanaam moom bu ko nattee ci boppam rek ba tey ji dara fekk ko ci, mooy wane ni réew mi am na liberté d'expression, parce que ñun yàgg nañ toog fi di wax, tàmbaliwuñu wax tey. Ku mu neex ak ku mu naqadi mën nga ni ànduma ak diw, mais pour nga jam ñu ci wax day jafe, parce que xam la lu ñuy wax, xam na lu ñuy bàyyi. Te pourtant yenn saa ñu ñàkk ànd ak nit nag ba ñëpp xam ne ànduñu ak diw mi, mais daa am fu ñuy yem ci wax ji. Mais nag bu dee ni yow da nga ne diw mi damay fexe ba man heure bu ma toogee lu ko naqadi rek laa war a wax, man wax li la neex nag am li la neex amul fenn.
Nga ne noonu lu man neex laa koy wax, doo am lu la neex. Réew mi il faut que ñu àtte ko ci dëgg, mooy ku mu ne ci ñun mu xam lan la la yoon may ak lan la la yoon xañ. Ku jalgati yoon dañuy teg yoon sa kaw. Réew mi nag soppeeku na, lii mooy rupture. Parce que 2000 ndaw 2 at ci ginnaaw waxtu wi ñu ngi ci kaso, ñoom ñëpp ay wax leen fa dugaloon, ñu yóbbu leen instruction. Instruction laa la wax de, yóbbu leen fa, téye leen fa 6 weer, ñii at ak lu teg kenn attewu leen, xëy rek bàyyi leen. Ñi nag def ay weer ci kaso bi, commencé jooy ak lu ne ñu dugg ci naan dañ fa yàgg. Pourtant ci flagrant délit la leen atte, kii 15 jours, kii sursis. Mooy wane ni rupture bu rëy am na ci réew mi. Parce que tey ji li leen jàppee, buñ ko jàppe woon nit 2 at ci ginnaaw, waxtu wi du génn ci kaso bi. Gis nañ ku reetaan tey ci kaso bi, gis nañ ko bind. Suñu président bi Diomaye exemple la ci 11 mois ci kaso bi. Fadilou Keita question la posé, bind, du sax lu mu wax, ñu tëj ko at ci kaso bi. Keneen ak keneen ak keneen keneen ba mu jeex. Jàpp nañ ba jàpp ku deful dara. Am ñoo xam ne dañuy dem, kenn du xam lu leen war a tuumaal, ñu jël seen portable, juge Mamadou Seck xool gis photo Sonko, waaw yow kon yow Sonko nga àndal, toogal xaar fële. Maanaam duñ xam yow lan la la war a teg, pourtant da lay denc ci kaso bi rek. Kon réew mi am na soppeeku. Kon ñi naan amul justice, liberté d'expression amul, dañ koy waxee seen bakkan rek. Mais réew mi buñ xoolee fi ñu jógee ak fi ñu egg tey ak ni ñuy traité opposition ci mim réew di Sénégal, nga xam ne réew mi maandute am na ci wàllu yoon, mais aussi dëgëral bi ñu doon dëgëral wàññeeku na bu baax a baax a baax a baax. Léegi nag pour ñu nekk ci penc mu normal na ku ne na xam fi muy wax ak fi muy yem ci wax rek. Loolu rek mooy essentiel, mooy kenn yéenewul kenn kaso. Ñi ñaanal aussi doomu kii bi, avocat bi doon ñaxtu démb, moom tam mu génn kii nu mu tudd?
Khalifa rappeur.
Khalifa rappeur. Dañu koy ñaanal rek bu mu mënee yolomal def ci yërmande mu génn, moom tam bu génnee mu bàyyi tooñ. Jeex na.
D'accord.
Waaw, mais toog ci penc di wax lu la neex ba pare bëgg am lu la neex amul fenn.
Sooy bu Bachir ak Moustapha, seen avocat bi nee na nag dañuy déranger moo taxoon ñu téye leen ñenn, même bu fekkee ñenn ñi dañu jàpp ni sax li ñuy def ak tooñ la, mais moom jàppewu ko tooñ. Nee na nag le fait seen wax yi am na ñu muy déranger ci réew mi.
Jërëjëf ma jigéen, am na solo. Man moom ci li ma gëm ba li ma gëm mooy ñii dañuy delluwaat kaso. Dañuy delluwaat parce que dañoo respecté wul ñi jiite réew mi te duñ leen mas a respecté. Moustapha Diakhaté mës sa respecté ñi fi ne te mësu leen a jox cër. Arrogant lay waxee fu mu toll, buy rawatina buy wax ci Ousmane Sonko. Ñoom sax amuñu problème ak président Diomaye, mais Sonko la ñu bañ ci seen ay xol te mënuñu koo nëbb. Maa ngi lay giñal ci Yàlla ni bu génnee day duggaat. Ah, ñaata yoon la dugg te ci maanaam mënoo wax ni lii erreur la, lu mu def moo ko tey. Mooy toog ci plateau ñëpp di gis mu saaga Sonko. Bu ñu waxee mu ni su bëggee mu bàyyi li ma koy wax na bàyyi nangam, te mënut a teg loxoom ci taabal daan ni lii la Ousmane Sonko mas a wax te du dëgg. Du bàyyi, day duggaat parce que mag muy na ma Yàlla bal, mag mu ñu yarul la. Moustapha ba mu xëyee saaga ngën gi mbindeef ñi ki ñëpp yaakaar rek lañ xam daa bàyyi mën a bàyyi kenn. Saaga na yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ni déeta waaye mu ñëw dem Touba, xam nga kàddu yi ñàkk tegg ni fi tegoon sëñ Muntaxa, loolu kenn da koo ñemee wax. Moustapha bàyyiwul kenn, sëñ Muntaxa mii. Moustapha bàyyiwul kenn. Te Moustapha ñun liñ ko yéene, ndax Omar wax na ko léegi te dafa na loolu moo ne ci moom, ñun yéene wuñ ko kaso, yéene wuñ ko lu métti, mais Moustapha moom lu gën a métti la yéene woon réew mi, muy jàpp ñi, rey ñii, ñii ñu yóbbu leen kaso, ñii ñu delloo leen seeni kër. Te effectivement na ma ko waxee loolu la amee. 2000 jeunes yi Omar doon wax, 2000 jeunes yi am na ñu ci rey, am nañu ci delloo seeni kër, am na ñoo xam ne ba léegi chaque jour ñu def ay annonce ni 2021 lañ gëj a seen mbokk gëj leen a gis, ana ñu fu ñu ne, tàggoowuñ tukki, kenn gisu leen, ci manifestation lañ leen gëj a gisee.
Ba léegi.
Moustapha mën a toog wax ni ñi dinañ leen rey, mais ñi yéenewuñu réew mi jàmm, respecté wuñu fi ne. Soo ko déggee soo ko déggul, seen bureau yi boo demee xam nga la ñuy wax, xale yi ñoo yor réew mi, ñii dañuy foye réew. Xam nga ne wax ji Barthélémy Dias wax ci plateau barki démb mooy xeeb aw nit la. Macky Sall kenn daaw ko traité nii. Bi Macky Sall nekk ci réew mi, est-ce que wax yi ngay dégg ci plateau yi daanañ ko wax? Daawuñu ko foye. Ay wax yu coup d'état ak wax mandat dina àgg ak du àgg ak ay ñii dañ àggale, kenn ñi wu ko na wax ci kii bi. Ousmane Sonko képp daan jàkkaarloo moom di ko wax, te liñ ko tegoon, kuñ ko tegoon nga waxee ni mu waxee, muy di la sosal, di la enregistrer, di la espionner, di la booleeki xale ñu lay saaga, di la wax ay wax yu ñaaw, say aide de camp, say ñoo jege Yàlla, ñuy wax ay wax yoo xam ne kenn mënu koo dégg ci nopp, ñu la koy wax teg la ko. Kooku sañ na ko parce que moom lañ ko teg. Mais ñii ni ñii jàkkaarloo gars yi du ñu bàyyi te du ñu tàyyi, moo tax du ñu jóg di jaabante ci kaso yi ak ci prison yi, parce que respecté wu ñi fi ne. Bu ñu doon wax seen idée nag, Sénégal ga am nañ fayday ni lii jërul ñu ci woo. Mais Moustapha da ngay xool liñ ko woo yëpp, nga xool da nga naan sax lu tax ñu yeex koo woo.
Bari na ñu fi nekk ñoo xam da ngay poser question lu tax ñii woowuñu leen, te ñi mewuñ ko woon nguuru Macky Sall. Du ñu bàyyi de. Léegi Moustapha demaat kaso, yéenewu ma ko nag, ndax du bàyyi, respecté wul ñi fi ne, ay xale la leen jàppe, te Jomaay du xaleb kenn, Sonko du xaleb kenn, ay kilifa lañ. Nañ leen jox cër bi leen Yàlla jox, ñooy seen président, ñu nangu ko ak ñu bañ ko. Bu ñu juumee nag seen ay erreur, wala bu fekkee nag am na ay yu ñu leen war a fàttali, nañ leen koy fàttali, ndax fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina. Nañ leen fii def ngeen faay, fii da ngeen a nangam, fii da ngeen a nangam, fii kat du ngeen ko doxalee nii, amu leen expérience ci li wala nangam. Mais saaga pour lan? Magam jëmm di saaga, Na respecté ñi jiite réew mi.
Jaaduwul. Gone sax warta saaga sama laak mag. Waaye Alaaji, luy sooy bu di wax dëgg la, ndaxte defoon na fi ab poste boo xamante ne ni nee na bañu ci ba 1000 convocation, 1000 retour de parquet, yooyu yëpp waxoon na ko, du bàyyi te du dellu ginnaaw.
Waaw, xam nga de mbirum tëj ak tijji, am na koo xam ni boo ko tëjee it tëjoo ko, am na koo xam ni boo ko tijjee it tijjiwoo ko. Xam nga ki nga xamante ni kii tey dafa nekk ci yoonu njub, nekk ci dëgg, nga ne yaa ngi koy tëj ca kaso ba, mën nga koo teem wax de, mais tëjoo ko, parce que li mu doon wax askan wi nangu nañ ni kii moom mi ngi ci njub, li mu nekk moom lu leer la, askan wi nangu wuñ tëj bi, doole lañ gis ni moom nga koy jaay. Waaye léeg-léeg nga libéré koo xamante ni kii tamit askan wi dañuy gis ni kii kat liibarut, parce que kii ab tooñkat la, ab lii la, ab lii la, ab lële la. Maanaam ci kaw nga libéré ko sax, boobu sax daanaka foofu lay gën a nekkee ci kaso. Boo seetee juge bi ci li ñu wax, ki nga xam ne mooy Fofana, wax nañ ko ne ko li nga def dañ koo daan, n'est-ce pas? Dañ koo daan. Moustapha Diakhaté dañ koo daan ne ko war ngaa tëdd 15 fan. Maanaam dañ ne leen yéen a tooñ. Xam nga yaa tooñ nag, nit ku ne war nga koo jombale sa bopp, maanaam war nga ko rus.
Mais avocat bi gisul loolu de, nee na.
Waxuma avocat bi, les juges bi la wax dama ne dañ ne ko yaa tooñ. Avocat bi moom bis yi lay wax quoi, moom dane liñ ko tëj moom comme que kii mënoon nañ koo atte, mënoon naa ñibbi depuis kii, moom ci problème bis la nekk quoi. Comprendre nga, maanaam grève kii yi la bëgg a wax ne mënoon nañu wat beneen yoon, mais dañ leen tooñ ngeen, du dëgg. Tooñ ngeen nag, rawatina ñoom Moussa ñooñu nga xam ni ñooñu mag, maanaam dañ lay wax ne la fexeel ba bul tooñ, loolu ci lañ la doon yar, fexeel ba lépp loo mën a defit bul tooñ, nga moytu tooñ. Maanaam xale mën nañ ko wax yaa tooñ sax, peut-être xamut lan mooy moo tooñ, mu soofantal ko, mais mag war na mesurer xam tooñ, parce que rawatina koo xam da nga yor njaboot, yor lépp, war nga éviter ñu lay wax ne la tooñ nga, du dëgg. Jàpp naa ni génn nañ, mën nañu bañ a ànd ak ñi fi ne, waaye itam mën nañu bañ a tooñ. Xam nga ànduma ak yow, mën naa bañ a ànd ak yow, mais du ma la tooñ.
Déedéet.
Mais pareen saay da ngay gis ni am na yoo xamante ni bii provoqué la. Xam nga kii li ko dal, boo ñëwee wax ni oto yi diw lañ ko jox, xam nga loolu yaa ngi tooñ nit ki. Loolu yëpp c'est pour salir rek yëf yi daal, ne kiñ ko jox mooy ki nga xamante ni kii moo doon kii Ismaïla Madior Fall, moom la doon ger, nga wax ne moom lañ jox yëf yi, xam nga loolu tooñ la.
Ba pare ñu bëgg koo takkal lam, mu ni kenn du ma ko takkal.
Ah, ñu ne ñu ba ñu ne da nga mu ne man du duñ ma takkal lam parce que homme d'affaires la. Gis nga loolu, xam nga loolu kenn musta gis lu ni mel. Li Omar wax loolu la, maanaam yëf yi woyof na, woyof na, parce que mënoon naa gën a demee neneen. Bu doon jamonoy Macky Sall nga xamante ni bii boo mësaana ree ñu woo la, kon defe naa doon na gën a garaaw. Moustapha Diakhaté nag, defe naa li ko dal ñàkk a nangu dogal sunu borom la, te nag loolu mooy li ne moom dafa war a xam ni lii moom mooy li ne. Waaw, lii Mooy li ne. Waaw, dina mën na conférence de presse fa gàdd dënnam wax ne dina kenn mënuma teree wax li ma waxoon. Waaw, mais nag na déglu conseil bi ko Pam Ngagne wax. Waaw, parce que keroog Pam Ngagne wax nag moom te lim ko wax, bon, wax na ko ko parce que séq na ko moom, mais wax na ko pour mu tamit, parce que mën nga nekk ci penc mi di wax sa xalaat. Fi mu toll nii boobu bëgg ne dégg nga ko mu wax moom, bu dee da doon xeexit ma nga demoon tëdd un mois boo xamante ni waxoo dara. Fexe kañ contrôler say wax di wax moo gën.
Waaw, loolu de moo gën a intelligent.
Ah, du loolu mooy li gën a yeew. Ah, contrôler say wax ba noppi di wax. Ah, Omar nga ñoo ngi toog fii, Yàlla ak ñuy suturaal, ñu ngi toog di wax sunu xalaat ak responsabilité. Comprendre nga? Parce que am na ñu bari ñoo Moustapha Diakhaté mi nga xam nga ni bokkuñu gis-gis. Waaye bu may wax ci moom, danaa fexe wormaal li nga xamante ne bi moom laay wax. Ba wax message jàll sama message. Loolu moom it du def noonu. Maanaam mën nga ne ànduma ak président, ànduma ak premier ministre, gouvernement bi ni muy doxee kiiwuma ci. Yaa ngi dégg? Mais li ngay wax, defar ko. Parce que tamit defar ko dafa kii, mais boo taxawee am yoo xamante bi yaa ngi koy wax président, yaa ngi wax yenn wax yi rafetut.
Déedéet.
Comprendre nga? Pare saa yi nañuy waxee xel te bañ a wax topp seen xol.
Waxee dënn ak Xol,
Mais xol la ñuy topp ba finalement Passé ci à côté.
dugal seen bopp.
Ñenn ñi moom di créer. Parce que créer moom créer wax loo xamante ni bi méngoo wut ak li am ci penc mi, loolu moo ko fa yóbbu quoi. Voilà.
Am na solo, mi ngi noonu. En tout cas nañu woddu wax yi rek comme ni mu ko waxee, da ci daal di am solo bu baax a baax. Su kay na xanaa rek jox leen dig daje suba ak jàmm, incha Allah.